Seen déplacement boobu ngeen def, famille Badara Gadiaga. Conseil constitutionnel, xam nga Conseil constitutionnel, jamono juñ toll nii, Conseil constitutionnel dañ ko war a, ñëpp a war a, ñëpp leen war a ñaanal. La stratégie de Pastef, institution bu ñu attaqué rek, institution boobu boo baax, ku nu xas kookoo baax, ku nu tëj kookoo baax. Parce que Conseil constitutionnel bi ñu jëlee mot d'ordre song ko ci benn week-end, plan organisé de communication, nga xam ni am na élément de langage yu ñuy dugal, nañ ko dissoudre, loolu lañ bëgg a jaay, parce que c'est des officines ñuy préparer des éléments. Ana saaga yi? Kenn du fi saaga Ousmane Sonko, jeexul.
Moom kay épisode.
Les épisode boobu jeexul.
Épisode la ñu di jeexal épisode yi.
Fii kenn du ko fi saaga. Ku koy saaga, Yàlla indil leen nattu, justice divine, ñu ne coppet, ñu saaga, yóbbu leen fële, ñu jiiñ ko Ousmane Diagne, taxaw ci télé bi di ko wax lu nekk. Xam nga ministre de la Justice bu toll ni Ousmane Diagne, ay nit taxaw, ay militants taxaw, ay responsable taxaw, ay fanatique taxaw, songu ministre de la Justice, ne nañ ko dàq. Ci semaine boobu, li ma leen wax mooy da ngeen échoué ci plan bi ngeen amoon pour liquider Badara Gadiaga politiquement et sur le plan de la communication, parce que da ngeen provoqué lu jaarul yoon. Moo tax mu tàng, moo tax mu tàng. Jëfur dafay yomb. Plan bi moo bouleversé wu. Diggante boobu nag, élément de langage yi ngeen consommé mu ngi jeex, te plan de redressement bi léegi mu ñëw. Fi ngeen bëggoon nit ñi yóbbu nit ñi ci contre-feu, ñu nekk fa pour xam-xam bi wàcc, ñu dem ci benn débat ba des étage yi dafay jeex, parce que Conseil constitutionnel amul benn problème. Xam nga ko am problème, ñoom ñoo am problème. Seen juriste bi ñu tagg ñoom ñëpp, moom moo dul gis lu leer. Moom la ñu war a utal ophtalmologue bu baax, ndax li mu liir ci ay bibliothèque, li mu jàng ci ay droit, fi mu jaar yëpp, te man musumaa gis ku mu bokkal classe, musumaa gis mbokkam bu ne ma gërëm nañ ko nii. Li mu liir ci ay livre, taxaw wax ko jàkkaarloo, nee na li mu liir kenn liiru ko, li mu xam kenn liiru ko, jurisprudence yi ñu liir ko ba pare bokk ci seen biir. Waaye saa yu demee Conseil constitutionnel, Conseil constitutionnel corrigé ko ba Badara Gadiaga bi amul BFEM moo ko corrigé deux fois. Kooku la ñu war a xoolaat. Le problème de Pastef, c'est leur juriste. Ana Nguuda Mboup? A Nguuda wërul woon plateau yëpp. Ma ne leen enseignant la, résistance rek la jàng ci constitution bi.
Nee na constitutionnaliste la.
Babacar Aba, ñu ne constitutionnaliste la, ñëpp bàyyi ko.
Moom Nguuda
Waaw, déggoo li ma la wax, ñëpp bàyyi ko.
Il est au port, non?
Mu jël, waaw, gis nga bañ ko dóoree PCA. Waaw, non, xam nga lu waral loolu? Parce que.
Port daa ànd ak wax.
Parce que xam nga lu tax, xam nga lu tax.
Déjà port bàyyi wax de.
Non, xam nga lu tax? Non, mën na fa am njëriñ, parce que mën na fa am njëriñ. Nit ku intelligent la. Lu fekk mu choisir ñu jox ko PCA au port, parce que xam na ni Waly du toog, moom mooy tukki, moom moo am jot, parce que liggéeyul woon, ci plateau yi la doon liggéey. Moo Khadim Bamba Diagne, wax naa leen ko. Def leen statistiques yi, ngeen xool heure liggéey yi ci pendant 10 ans yi, ñaata plateau la ñu def. Il faut ñuy évaluer loolu. Bi Nguuda di wax loolu, enseignant yëpp no, professeur yëpp noppi. Sidi Alpha Ndiaye ba mu xewee ci diggante boobu, ma leen kii kañ la lay cëpp, kañ la fi jóg? Sénégalais yëpp tagg ko ne Sidi Alpha Ndiaye, Sidi ba yóbbu ko ministère conseiller. Waaw, ñooñu lañ wax, ñoom ñooy defar, ñooy xelal gars yi. Il faut ngeen di noter ñan ñooy seeni juriste. Nguuda Mbuub bi nga xam ne moo doon seen lépp, te Abba Mbaye moo génn leeral ñu lu leer naññ, ne leen Nguuda Mbuub sax même ca conseil, ca député ba, ñoom seen cotisation yañ doon am si lañ ko doon fay salaire. Kon liggéeyul woon, liggéeyul woon. Waaw, léegi juriste yi liggéeyul woon, jeexaluñu, nekkuñu professeur de chaire, nekkuñu woon fenn, ñoo envoyé woon plateau yi. Gars yi ne leen ñooy juriste yi, ñooy boroom xam-xam yi. Amadou Ba bii, man bokk naa ak moom fii débat, ma ne leen ku jàngee France def fa temps bi nga def yëpp, ñëw sa premier emploi nekk agent municipal ci Thiès Nord. Man ma def Thiès Nord 2 ans.
Mais c'est grave.
Ñu defar benn texte, changé ko, yóbbu la fa agent, nga ne conseiller nga, da nga war a indi ay xaalis. Loolu lay sa premier emploi, te nga ne France nga nekkoon, yàgg fa nekk ak ana say partenaire. Mu ne loolu pour indi ay partenaire, dem leen Thiès Nord évaluer. Kooku premier emploi fii laa ko waxee fii Ndoumbelane. Ma ne ko sax xam-xam bi yaatu na trop, waaye agent municipal sax wala cabinet wu maire yi, commune yi, xanaa du xam-xam bi mooy doon sa premier emploi boobu. Sénégalais saf na leen. Mais li ma leen di conseil mooy nañ ko utal ophtalmologue bu baax, muy liir.
Di gën a xool texte yi.
Di gën a xool texte yi. Bi ci topp, nañ ko wërale ay mbokkam ñu koy yedd.
Beneen bi, ay camarades de promotion ma leen di wër boobu ba léegi mosuma ci gis kenn.
Nee na Aïssata Tall Sall contre signé na.
Xam nga loolu moo lay wan, xam nga lu tax mu neex, xam nga loolu.
Il faut ñu appuyer sur loolu.
Mais loolu c'est un aveu. Xam nga li am solo mooy c'est un aveu, mooy maanaam Aïssata Tall Sall dañu fan Aïssata Tall Sall parce que cofeel la ak fan mooy c'est-à-dire Le fait que Aïssata Tall Sall bokk na ci benn document consignataire, c'est-à-dire cette communication mooy
Maanaam référence la.
Même ki
léegi kon moom dafa ñëw.
Référence bi.
Xam nga li ma wax, Amadou Ba dafa ñëw wax lu am solo ne Badara Gadiaga, yow yaa tax ñu amender la loi parce que peuple bi yow la ñuy déglu. Kon Badara Gadiaga moo dugg assemblée amender loi te nekkul député.
Na ba de.
Mu ñëwaat ne Aïssata Tall Sall consignataire la. Kon donc texte juridique bu ñu gis turu Aïssata rek, sa xel dafa war a dal. Kon ñoom xam nañ ne Aïssata mën, xam na ni moo leen mën, xam nañ ni xam-xam la, xam nañ Aïssata tollu leen fii. Ba tax na pour ñu valider benn affaire ci kanamu askan wi, il faut que ñu wane ne Aïssata ngi ci. Donc li ñu am ci ay juristes yëpp, bu dee turu Aïssata Tall Sall lañ mën a toftaloo pour mën a rëcc.
C'est ridicule.
Mooy wane ne Aïssata Tall Sall na toogaat bu yàgg mu santaat suñu borom li ko Yàlla defal. Beneen bi mooy Sidi Alpha Ndiaye, wax naa la Nguuda Mbuub, wax la kan moom mi ñu ne mooy seen juriste.
Khadim Bamba.
Khadim Bamba ci côté économie la, te boobu ba léegi ñu ngi nii toog, économie bi moo doxul.
Nga andi docteur Abdourahmane Diouf jëlee ko États-Unis.
C'est-à-dire nga ñëw, c'est-à-dire boo yegsee.
Cos Petrogaz.
Waaw, te
Waaw, c'est-à-dire moom laa wax ne la ñan ñoo amoon jot nekk ci plateau yi. Beneen bi mooy justice divine. Waaw, mais ana ñoom sama papa Kader Boy, sama ñoom papa Serigne Diop, turbine boobu, juriste yooyu, mais ñoo defoon benn turbine signataire, def signataire ak tey actuellement ñuy attaquer Conseil constitutionnel, te ñu xam luy Conseil constitutionnel, xam Conseil constitutionnel ci code consensuel Kéba Mbaye, waxtaan bi indi code Conseil constitutionnel. Bu ñu xamoon ñoom histoire da leen romb, histoire politique romb leen, parce que code consensuel Kéba Mbaye foofu la ñu indi Conseil constitutionnel. Lu ñu naroon xam añ Ablaye Wade, Conseil constitutionnel taxaw ba Ablaye Wade ci Conseil constitutionnel boobu ci Mireille Ndiaye la toog defee fa serment. Même Ablaye Wade boobu la Conseil constitutionnel valide bi muy départ moo installé Macky Sall.
Même bi moo installé Diomaye.
Waa léegi même Conseil constitutionnel bii fi nekkoon yëpp ñoo fi nekk. Waa léegi ñoom juriste yooyu bindoon, ñoom Kader Boy, ñoom sama papa Serigne Diop, sama yeneen juriste yi ak ñeneen ña ca nekkoon, dañoo bindoon benn signataire ne justice.
Anañu.
Beneen bi mooy UMS. Téliko nan la ko sénégalais xàmmee? Xanaa Téliko bi dem centre formation judiciaire ak Téliko bële du benn, ex Téliko la.
Doy na waar de.
Mais moom mais moom boobu mu ngi woon ci.
Parce que Waaw, non, xam nga dañ ko am Dañ ko am C'est-à-dire xam nga juge Hamidou Dème Dama ne dafa am ñaar yu am, gis nga, principe ak valeur.
UMS la nekk. Après mu génn, nekkatul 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 UMS.
Juge Hamidou Dème bi muy démissionné yorul 5000 ci poosam, parce que dafa ne je démissionne d'une justice bu démissionné ba pare génn dem nekk avocat, génnul ci côté droit. Loolu principe la bu mu gëmoon, nekk magistrat dem xam ne lii doxul mu teg ko fa te yàqul justice bi, parce que daf ne ni
Parce que dafa amoon ambition politique.
Déedéet, parce que xam mu ngi démarré.
Dem dafa démissionné.
bi mu démissionné après Non, dafa li mu bind. Mooy consultation yi doon am. La xeex façon bu ne munu ko am. Mu dem ba benn moment mu xam ne principe yi bu ci nekkee, ay principe am ak ay valeur am ak li mu jàng ak ni mu bëggee gis justice am, dafa démissionné. Bi mu démissionné, après réflexion si la créé mouvement citoyen. Nga koy déglu muy wax, te boobu ba léegi saa yu ñu waxee ci justice bi mu ñëw taxaw. Waaye léegi yow, diggante bi nga taxawoon fii ci jamonoy Abdoulaye Wade, lu ñu ne nii ci côté juge yi nga génn.
Parce que boobu mu ngi yoroon, moo yoroon UMS dafa nekkoon ci kii.
Mais ba léegi même personne bi la. Xam nga li may bañ mooy man.
Mais boobu xam nga dafa am ñoo xamante ne aussi tam droit de réserve dafa am ci ñoom les magistrats.
Waaw, non, dafa am C'est-à-dire boo bëggee wax droit de réserve, Ousmane Sonko li ko def lii mooy impôt la taxaw ne député yi du ñu fay.
Alors, Est-ce que bokk na?
Mais bokk na, xam nga lu tax?
Parce que kii magistrat la di àttekat.
Ouais, mais juge dem.
Ñoom am na loo xamante ne peut-être dañu ko
Déedéet, xam nga lu tax? Dama ne réew bu fekkee da ngaa gis ni ñu ngi attaqué ay institutions ak yenn bànqaas yi. Capitaine Dièye bi mu ko defee ba pare dafa nangu dem tool. Mais ñooñu ñooy vrai héros. Ousmane Sonko, lan moo tax sénégalais topp ko? Parce que daf ne lii ma gis ni député yi dañoo fara war a fay impôt. Pourtant looloo tax mu nekk mu génn dénoncé ko. Waaw, mais yow di nga nekk ci benn jury defar yor école bi ñuy former magistrat yi. Waaw, léegi Conseil constitutionnel yor magistrat yi gën a kawe, ngeen toog. Parce que xam nga lu tax? Dafa am koo xam ñoo xam ne ni bu principe amee dañuy bind lettre, même bu ñu leen ciy dàq sax, ñu xam ne ñii ñoo gëm peuple, parce que dañ koo ñeme woon te jamono yële. C'est-à-dire jamonoy Ablaye Wade ak Macky Sall, Dañ ñu doon mayo, ñu leen di invité ci plateau yi, ñun ñëpp ñu bëgg leen, ñun ñëpp ñu fan leen. Mais biñ gisee ñu jël ay responsabilités, nee naa la Ngouda Mboup mii tey yàgg na wax ci droit, yàgg na wax ci justice, yàgg na wax ci séparation des pouvoirs. Mais aujourd'hui mu ngi biir Pastef, yor seen commission éthique, yor seen commission éthique ak xaw ma lan ak lan ak lan. Mais loolu, est-ce que woo na leen recadrer?